Assalaamu aleykum wa rahmatullah taala wa barakatuhu. Leen di nuyu, di leen jaajëfal, di leen jox seen wàccuwaay. Képp koo xam ne yaa ngi seetaan vidéo bi ak ku ko seetaanul, képp koo xam ne jullit nga, ñu ngi lay ziar, di la bégee, di la ñaanal jàmm ak salaam, ñaanal suñu waay dawlu, Yàlla yërëm leen, xaare leen aljanna firdawsi. Di leen wax nag, secret bi indi wuñ ko ngir bëgg comme nu ko gaay defe ay abonné leen ak yooyu noonu. Wax dëgg Yàlla taxu ñoo créer seen yor lu am solo, gis réew mi num demee. Wallahi secret bi képp ku ko essayé doo ko rëccu, ndax secret bi moom feebaru bépp feebar moom ay na ci lool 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 lool, amul lum baay. Feebar boo xam ne te na sëriñ si, te hôpital yi, te mocckat yi, defal lii nga xool, maa la ko wax. Soo amee feebaru docteur ak nu mu mën a doon, defal ba pare. Billahi du moroomu corona. Alxuraan moom ku nekk xam na ne nag, wax dëgg fa Yàlla, lu waay waay gàtt xam-xam xam ne Alxuraan nag moo mën lépp lu ne ci suuf, ndax Alxuraan waxu Yàlla te Yàlla moom moom suuf ak asamaan. Kon loolu du débat. Bu ko defee, comme nuñ leen koy waxee nag, képp koo xamante ne am nga feebaru hôpital wala feebaru njabar wala feebaru kort wala feebaru seytaane rab ak lépp looloo xam ak lu mu mën a doon, bàyyiwul dara. Même ki nga xamante ni sax dafa topp turu Yàlla yi di wirdu ba affaire bi jóg bëgg yóbbu xelam bi wala ba normalatul, nañ ko ko defal wala mu defal ko boppam, dina am tawfiix, dina am jàmm, dina am salaam. Te bu soobee Yàlla nii lañ ko bëgg dunde. Lu amul solo duñ ko fi dugal. Suñ intérêt tamit taxuñoo jóg, billahi suñu intérêt taxuñoo jóg. Bëgg nuñ wax dëgg Yàlla nag, du ma sañoon sama seen avancé trop trop trop, waaye lépp lu mu fi dugal nag moom na amal nit ñi importance ba pare, ba ñi ñi jëriñoo ko ba am seen importance. Te li bu ma sañoon réew mi ñëpp xam naa ne mënuñ see jot, ndax du ñëpp a ko gëm, waaye su ma sañoon ñu ko gëm ñëpp dañ ko gëm. Te ku ko def Yàlla na nga am si lu kawe sa njort, am si xéewal, am si sa tawfiix, lépp loo doon jàmbat daal maa ngi ñaan Yàlla saafara ko ci. Te bu soobee Yàlla ku ko def ànd ak ngëm-ngëmam, billaahi di lépp loo xam ne feebar la ci yow nga judduwaale ko, nu mu mën fu mu la mën a dabee, incha allah Yàlla dina ko wéral ak nu mu mën a doon nag ci feebar, muy bu hôpital, muy bu sëriñ. Waaw, loolu moom maa leen ko wax. Beneen bi mooy di leen wax ngeen xaar nag, am nañ vidéo yu bëree bëri yépp nag yuñ ci bëgg dugal yépp day am importance, bokkut ak vidéo yi boo xam dañ koy dugal ngir am vie dong. Billahi taxuñoo jóg. Bëgg nañ vie, bëgg nañ abonné, bëgg nañ avancement, waaye bëgg nañ lépp luñ ci dugal daal na doon lu set te sell. Ñu ngi koy liggéeyee nag, def qul huwallahu baada kulli aaya nga bind ahamun saqakum xalamun yasun cinq fois. Beneen bi nga defaat qul a'udhu bi rabbin naasi baada kulli aaya nga def ahamun saqakum xalamun yasun six fois. Nga def ko saar bu ne nag benn fooy lay doon. Baada kulli aaya daal fexeel ba am def ci ahamun saqakum xalamun yasun cinq fois. Beneen qul a'udhu bi rabbin naas bi nga def ko ahamun saqakum xalamun six fois baada kulli aaya. Nga def ko ñaari fooy, nga boole ko, nga xooj ko ci ndox. Da ngay duy ndox mi ba teg ko, xooj ci Alxuraan bi, ndax Alxuraan kenn du teg ci kaw, maanaam bu doon saafara sax kenn du ko yokkaat ndox. Da ngay jël Alxuraan mooy tege ci kaw, nga di si naan, di si diw sa yaram. Bul sangu, bul def dara, naanal rek diw sa yaram. Sa yaram na boo ko déggee mooy sa biir beeg ndigee foofu noonu daal, loolu noonu daal. Mais awra moom wax dëgg Yàlla ëpp naa laalal Alxuraan. Di fi wax nit ñi nag te ñuy bàyyi di sangu Alxuraan, def yaram neen, yooyu yëpp baaxul, bu ko kenn di def. Di leen ñaanal nag ngeen abonné, ngeen xaar yeneen vidéo yu am solo bu soobee Yàlla. Nag waxuñ ne am nañ bépp xam-xam nag, jarul laaj, jarul naan ay vidéo nangam lañ bëgg. Ñun daal luñ am lañuy, ndax yoruñ yëpp nag, yoruñ lépp. Luñ ci yor daal ba am yéen ba xool ko, dinañ leen ko envoyé ci kàttanu Yàlla.